Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, loo gisagul bul ko weddi. Comme exemple, Alxuraan bu la waxee benn misaal ci ay nit wala mu wax la lenn, gisagoo ko, bul ko weddi. Del dox rek, di nga ko gis wala sa moroom gis ko, su ko defee ñu nettali la ko. Loolu tey dañ ciy indi benn misaal. Yàlla dafay wax naan: wa ida dukira Allahu waxda usma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabsiruun. Yàlla nee na am na ci ñoo xamante ne bu fekkee da nga wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, yow daal waxu Yàlla rek ngay wax, Yàlla lañ war a jaamu, moom lañ war a yaakaar, moom lañ war a sàkku ndimbal, Yàlla moom lañ war a ñaan, yu demee noonu. Mais dafa am ñoo xamante ni ñoom seen xol yi day bax le fait que yow Yàlla rek ngay wax, da leen di déranger, da leen di gêner. Waaye nag nee na bu fekkee da nga wax leneen lu dul Yàlla, wa ida dukira alladina min dunihi, mu ne bu fekkee da nga wax leneen lu dul Yàlla, moo xam mu nekk nit ku ñu yaakaar wala ku ñu fonk, ngay wax ay waxam, moo xam neex na Yàlla wala neexul Yàlla wax jooju, Yàlla nee na ida hum yastabsiruun, ñu tàmbalee békk. Ñaata nga koy gis? Léeg-léeg sax nga gis ko ci tànt yi, koo xamante ne dañuy faral di wax Yàlla nee na, Yàlla moo santaane lii, Yàlla moo santaane lee, Yàlla moom moo tere lii, Yàlla moo tere lii, waaye loolu sax du ko yëngal. Waaye le fait que nga tudd benn waay boo xamante ni moom la yaakaar wala waayam la, su ko defee nag mu jóg di mbëkk miir yi, di mbëkk poto yi, ba pare tamit di joxe xaalis ak yu demee noonu. Te benn sax même bu doon dañuy wax waxu Yàlla, di la wax waxu Yàlla, loolu lislaam jàngale wu ci ngay mbëkk miir. Waxuma la nag ñuy wax waxu doomu aadama, sa maam jaaroon na fii wala sa sëriñ jaaroon na fii, defoon na lii, defoon na lee, ngay mbëkk miir yi di lor sa bopp. Yàlla daf ñoo tere loolu. Yàlla nee na wala tulku aydiyakum ila tahluka, bu leen jëmale seen loxo ci lu leen di alak. Waxuma la ak na ngay jël ay ndox mu tàng naan da koy naan, wala ay kuur, wala di mbëkk miir, wala di xataraayu, di xotti say yére yu demee noonu. Lii lépp nag day firndeel li Yàlla subhaanahu wa taala wax. Léeg-léeg nag yow mi nekk ci beneen dëkk, buñ la koy wax sax, bu la neexee mën nga ko bañ a gëm, wala boog mën nga foog ne loolu amul. Waaye boo ñëwee Sénégal da nga koy gis, boo xoolee ci internet bi da nga koy gis ci yeneen dëkk ak yu demee noonu. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Waxu Yàlla moom moo war a dalal xolu jullit. Alaa bi zikrillahi tatma innul qulub. Waaye nag koo xamante ne waxu Yàlla du dal sa xol, du la defal, doo ci waaroo, yow xamal ne sa xol feebar na, feebar na. Bu yeboo nga faju ji. Barakallahu fikum.